Chaque jour ma wax ko, mais su ma ko waxee dafay am naaféq yu ñëw naan ma homme de tenue bu solee tenue bi dañ koy jox cër, ndawal buur dañ koy jox cër. Mais ak i ndawal buuram, est-ce que ñii ci réew mi la ñu jàngee? Est-ce que ñii réew may leen jàngal? Est-ce que réew may leen formé? Ak est-ce que ñoom am nañ formation ba ca war? Est-ce que ñii mérité nañu respecté? Est-ce que ñii jar nañ nit ñi di leen jox cër? Yéen seeni frère ak seeni sœur, tey xale bu jigéen bi ngeen di dóor, di kawate, di mbéj ngeen ni ku yor mbër wala seen moroomu góor. Tey bu fekkoon mu nekk en état de grossesse, fan la koy waxee ji? Fan la ko ay mbokkam di waxee ji? Léegi bu ngeen ko rayee doog a génn nag di ut lay. Seeni frère ñii dañoo sàcc, ñii seen réew moo am lu ñu leen naqari, ñu génn di manifester wu. Lan la ñuy wax ci yéen bu nit di manifester wu? Wala boog ci réew yu baax yi, policiers yi nga xam ne dañ leen a formé, bu nit di manifester wu dañuy nekk ci côté di ko protéger. Yéen ay dóor ak ay mbéj ak ay weq lañ leen jàngal. Yéen mérité ngeen respect yéen. Chaque jour ma wax ko.